Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay réew mi askanu sunu gaal fi mu toll ni tembe, xam nga luy wax ji ko mën a wàññi lépp lu jëm ci wàllum yenn xaritoo yeeg àndandoo yi, yenn fréquentation yi. Yëgle kaay gi naan man nanga ko def de, ndax kat fi mu ne jamono jee wóoratul, kenn daa xàmmeetul kenn, kenn xamatul ko ànd ak nit ngir dëgg ak ko ànd ak nit ngir intérêt. Nit dina la jege lool nga deeni bëgg na la, fekk na ku la bañ la. Aziz Dabala ak neveu bi lay yëgle kaay gi naan man ki leen faat ku leen bañ la. Bés bi la jour yëgle kaay naan man meneen mbir mu yes peq ci mbir mu ne mel. Kaay ma xamal la Nabou Leye ak nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo ko faat yépp placé nañ leen garde à vue. Maa la ko wax, arrêté nañu leen. Les Échos yëgle kaay naan man juróom benn nit lañ ci jot a teg loxo de. Assane mii nag la ñu foog ne mooy chef de gang ba, moom lañ ko considéré. Yëgle kaay gi naan man Modou Lo moom ci jëmi boppam, ndax xam ngeen ni ndijaay jaa ko feeñal ngir rek bañ mu def leen laa la wax loo xamante ni rek dina ko indil musiba, ndax kat demoon na ba àttanatul li nga xamante ni mooy li am. Moo ne de jiyee jilee yëgle kaay gi naan man di jaay jël ci waxtaanal ana lan mooy responsabilité am Nabou Leye. Yëgle kaay gi naan man ñu gën koo xam ci sukkay te mu nekk artiste di fecc, xamagunu carrément lan mooy responsabilité am ci mbir mi lee. Les Échos yëgle kaay naan man ak lu mën a xew daal mooy mbir mi moom lu ñaaw la, véritable boucherie niñ leen faate, faat gi jégg na dayoo. Vox Populi yëgle kaay naan man ki ni njort ni moo def jëf ju nu mel moom ci jëmi boppam laa la wax ca Touba lanu ko ngoyee, di jaay jaa ko feeñal. Aw bakken daa foor, demoon na ba attanatul mbir mi, maa la ko wax ñu dem. Li tax mu faat Aziz Dabala mi lee ak ki nga xamante ni moo di Waly nag ba néega ni moo jaaxal ñëpp te ñëpp moom la ñu bëgg a xam. Yëgle kaay gi naan man am na ñu ni xaalis la de, xaalis la am déet, lu ci am ba des daal xaalis yoo baajoo moom lu ne mën na ko. Maa la ko wax de, nit ñi fi mu toll nii tembe jaamootunu kóllëre, gëmatunu dara, xaalis dong la ñuy topp. Topp sil jiga sil randu sil moo wax la ñi nga xamante ne ñoo jëloon yoon wi topp ko waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca Touba te ay dogal tàbb ci seen jëmm. Yëgle kaay gi di yor yor naan man accident yi ngay laaj, 65 accident la ñu gis de, 19 nit ñoo ci ñàkk seen mbakken ci grand magal de Touba gi lee. Màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul ba jàll na. Yëgle kaay gi naan man murid yi xëy di waajaat goog déwén. Ubbil yéene kaay Le Soleil naan man kaay ma xamal la nag ndigal li nga xamante ni moom la xalif général kullu murid daal di jox ñi nga xamante ni moo di mboole seen ñi ne ci réew mi lee, rawatina nguur gi. Aménagement de la grande mosquée. Yëgle kaay gi naan man àggale chantier université bi ndigal la. Màggal gi jàll na. Le Soleil yëgle kaay naan man 15 ñàkk nañ seen bakken ci accident yi lee, bu ñu sukkandikoo ci sapeur pompier. Bés bi Le Jour yëgle kaay naan man xalif général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké Albasir nag li mu bëgg mooy gone yi nga xamante ne ñooy dëkk géej yi di dem di jël gaalu looce yi mbeex mi tey faatu ci yoon wi, di toog ci réew mi ba mën a dem dem. Loolu ndigal li ma ne bàyyi leen gaalu looce yi ngeen di jël. Sëñ Mountakha Mbacké Albasir ne wàcc leen ko baaxu. Ndox ca Touba, Moustapha Junior Thiam ne lu jaadu la, ndox mi ci jëmi boppam mi nga xamante ni moo fa nekk taafa di inondation, donte nguur gaa ngi def lu mën ak lu mënul, ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu am solo bi, waaye na fexe ba ndox ma jeex fa Touba. Borom mouvement Ensemble c'est possible Moustapha Junior Thiam ne ndox mu neex itam Touba da ko war a am. Kilifa yi diine itam war nañu am loi bu leen di protéger ba kenn du jógati ku mu neex wax lu ko neex jagleel leen. Moustapha Junior Thiam ne yenn kàddu yi ni yëkkati di ko jagleel kilifa yi diine yi mën naa yee fitna ak ay dëgg. Li ma gis fii fi Touba, Junior Thiam naan te dëgg-dëgg ñi ay jàmbaar lañu, nañ jàppale jigéen ñi ci ay formation, créer entreprise ñu logo yi. Laa sigle kay naan man màggal ak Touba gi leen ñun de xam nga luñ ci nemmeeku sunu wàll 800 victimes, 13 ñàkk seen bakkan. Sëriñ bi ne jaajëfal na gouvernement ngi de ndax jàpp nañ ci bu baax a baax ci màggal gi ci lu jëm ci wàllum organisation ngir rek képp koo xamante ni màggal si nga mën a am ndam. Leneen ndigal li sëriñ bi joxe te tem ñu nemmeeku ko ñu mu jëm ci wàllum safar yi nga xamante ni ñi ñaa ngi koy amal. Sëriñ bi ne 18 safar ci jëmi boppam mooy bis bi nu war a feete, mooy bisu màggal gi de. Sant leen ma ci Yàlla ginaar ba giléem, bisub cant gi mooy 18 safar nay leer. Waaye nag yenn festivité yi, folklore yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci safar yi, di jël xaalis bu bari bu weex tàll di ko ci dépensé, dem ba am ci ñooñ sax du ñu am sax lu ñu passé ñëw fii fi Touba amalee fi màggal ndax yenn safar yi te dëgg-dëgg mën naa ñàkk. Les Échos yëgle kaay naan man Touba ngay déplorer folklore bi nga xamante ni mooy am ci weeru safar wi lee. Ku jóg ni da ngay safar def ci xaalis bu weex tàll, am ñu ne sa wet amuñu paas, waaye waaye ana dajale xaalis bi ba mu mat millions yi ngeen am, bu desee une semaine jàpp 3 fan ngeen joxe paas, te dëgg-dëgg moo gënal gaañi ka joxe ay paas ba noppi nag jàppale Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci cant gi lee. Kooku Sëriñ Abdou Salam Sarr lay wuyoo ca mbëbëreel. Yëgle kaay gi naan maan bañ ne suba la màggal, boo fa demee da ngay dee ni bisu màggal gi leen ndax i bernde ki xeeti doom ak naan bisu màggal neex bay kelkeli. Yëgle kaay gi ni ma lendemain màggal ñu bari dañoo jàppoon ni màggal gi jeexagul, waxi opposition jeexagul ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan Aliou Tine yëkkati ay kàddu naan ndax xam ngeen ne Jomaay ci jëmi boppam dañ koo confiné ca présidence. Le Quotidien yëgle kaay ko xamle. Li Quotidien yëgle kaay feelu naan ma Aliou Tine da wax na ma nga naan ñu bëgg ko ñu bañ ko fi mu toll nii tembe waa Ousmane Sonko mooy gouverner. Waa kii lu muy wax nii déglu kaay ma wax la, ndax xam ngeen ni ci fan yi ñu génn sunu gaynde yi dañ doon jongante jigéen ñi nga xamante ni ñooy basket. Yëgle kaay gi naan man dem nañ ba final, waa Hongrie moo leen gagné.
Ci 63, ñoom ñu am 47. Sport le peuple yëgle kaay naan man Nicolas Jackson jël na loxo ba teg ko ca gémmiñ nga, jagleel ko ka nga xamante ni moo di Ebu Mikel. Ma nga naan ko ferme ta gueule, bul wax benn connerie, ma ni noppil. Eh way, lu làmb ñàkk nañu. Yëgle kaay gi naan man Brise de Mer faatu na ak Richard Gomis. Dakar dem dikki yëgle kaay gi naan man 25 000 personnes la ñu yóbbu ca Touba. Bu dee te terrain bi 4500 personnes la yóbbu ca Touba. La ma tijjee woon laay tëjee, 2 minutes pour lire l'essentiel. Yëgle kaay naan man waxaat ko de, wattu leen yenn jege ñaale yi, yenn proche yi ak yenn xarit yi. Kaay ma xamal Fatou Matar Ndiaye aw jege ñaale ma ko faat, Fatou Kiné Gueye ku ko jege looloo ko faat. Yëgle kaay benn Makhtar Diop gi naan ma gis nga Aziz Dabala mile moog Waali laa la wax, ku leen jege dëgg moo leen faat. Seetal lii, ay waay, doy na waar. Sëy laati bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, merci beaucoup yéen ñi ñuy teewlu. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf ci topp gi ak teewlu gi ak déglu gi ak bàyyi gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy bàyyi xel. Ñu jaajëfal leen, ndokkale leen bu baax a baax ci màggal gi ñu jógee. Macha Allah, ak teraanga yi, xéewal yi, yépp rek, lépp rek ngir sëriñ bi. Màggal gi jàll na ci jàmm ak salaam, dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm ak salaam. Di loo xam ne rek ñun ñëpp dañ koo ñaanoon, di ñaan Yàlla defal nu tawféex ba nu fekk ko ay ati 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 at, guddal fan wi, wéral sunu ay cër également. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ni namoon naa leen nag. Waaw, namoon naa leen, namoon naa leen, namoon naa leen lool, yéen ñi may teewlu. Macha Allah, macha Allah. Doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la. Ba tax na kon maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee. Te ñu moytu yenn àndandoo yeeg yenn jigéen ñaale yi. Nit a ngi lay jege di la ree ak waaw, maa la ko wax, fekk na gëmu ci dara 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 dara. Kon nag il faut ñu def très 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 attention. Nañ def attention bu baax ci yenn fréquentation yeeg yenn jigéen ñaale yeeg yenn karang-karang yi. Wuurul, daa wuurul sax kay, ma ne ko daa wuurul. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Mbaye Abdou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di bëggee Xadi Aan, di nuyu bu baax a baax Binta Sarr Batu, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci moom Batu, Batu dëgg, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la kontaane, di kontaan ci Ousseynou Thiaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Fatoumata Bintu Diallo, Khady Pouy, maa ngi bëggee Khady Pouy, Khady Aan, ñoom ñëpp am Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy bëggee Saliou Espagne, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Mamadou Lamine Ndiaye, maa ngi bëggee bu baax a baax Lamine Touré, di bëggee bu baax a baax itam ki nga xamante ne moo di Maysa, monsieur Fall, jaaraama, merci waay waay, kontaan naa ci yow Mareetu Mbow, jërëjëf Mor Seck, maa ngi bëggee Cheikh Oumar Diop, di bëggee Mbaye Ndour, di bëggee bu baax a baax Dame Kunta, di bëggee Kéba Dia, maa ngi bëggee bu baax a baax Samba Balde, maa ngi nuyu itam Mbaye Modou Yadd, maa ngi bëggee Cheikh Wade, maa ngi bëggee bu baax a baax Khady Anne, di bëggee Michel Tine, maa ngi nuyu bu baax a baax Mamadou Lamine Seck, di bëggee Oumar Diallo, di bëggee Abdou Kane, maa ngi bëggee bu baax a baax Papa Diop, Pape Faye ak képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, Maodo Sarr, maa ngi bëggee bu baax a baax Medoune Diop, mbokk yi, maa ngi bëggee bu baax a baax Mbaye Abdou, maa ngi bëggee bu baax a baax Mamadou Sow Diaw Modou, di bëggee bu baax a baax Jaja, di bëggee bu baax a baax Abdoulahad Diop, Sam Seck, di bëggee bu baax a baax Saliou, di bëggee bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel ca Pirum Ndëri, ci Thiès kaay, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ca Gosaas, Fass, fépp fu nu waaye di teewloo, bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.